Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
والختم الله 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 يا الله. شمس شموس شمس رؤوس تاج العروس سبع المثاني الله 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 يا الله الله. تفادا دعيت أبدا رحمن ولفظا تاج التجار عبد الإله خليل الله حبيب الله مكتوم ثاني الله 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 يا الله الله الله
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله سيدنا محمد بآله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñoo ngi leen di ndokkeel itam, di jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel gi yépp Mawlaaya Mawlaaku Muusa Barxaamu, nga xam ne sànq ba léegi liñ fi nekkee lu baax la, liñ fi nekkee lu neex la, liñ fi nekkee luy jëriñ lu barke la, waaye lépp te jëliyaatam la, ay meloom moo sonn ba mu mel nii te kenn fekk ko ci. Suñu benn mbokk dañ koy faral di dégg ñu koy tuddee Faal Xikma, muy wax ne kenn ku ne ci ñun ni nga mel ki la ko def mooy Sang Njaay, waaye moom ni mu mel kenn def, waaye moom loo fi mën a doon moom moo la ko def. Kon dëgg-dëgg sang boobu ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ñu ngi koy nuyu di ko wàcce wàcce waayam, di ko bégee, di ko faaroo, di ñàkk rëccu benn yoon ci ànd yi ñu ànd ak moom. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Yenn saa yi nit am kilifa goo xam ne day rëccu ci moom, loolu day am ci ànd. Waaye yenn saa yi nit am kilifa bëgg wax ci moom te du mën a wax ci moom. Lii tax mooy daf koy leer ne li may wax du dëgg. Waaye loolu dal ñu ci Mawlaay Sang Barxaam, luñ ko waxal ci lu baax dëgg la de, dëgg la moo ko def. Waaye luñ dégg ci Sang Njaay leneen lu baaxul du dëgg, loolu dañ ko koo sosal, du dëgg. Kon sang bi ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi jaaraamal ñi doon zikar ak ñi doon xerewloo waxtaan yi ak ki doon waxtaan léegi jóge ci micro bi muy Seydi Birane Diaw, nga xam ne ràbb na fi pays Yàlla bi ci façon bu ne, ci nu ne ak ci aaya bu ne, leeral bi leeral yu am solo. Waxtaan loolu la, waxtaan li ciy soxla mooy ngay yokk nit ñi, ngay wax loo xamante ne nit ñi dañuy yëg ne ah man yokku naa tey ci waxtaanu diw bi, te waxtaanam bi ku ko dégg xam ne kii taalibe la bu am sëriñ. Taalibe la, nit mun naa am sëriñ fekk du doon taalibe, waaye nit mun naa doon taalibe te amul sëriñ. Ba daan na ñu bëri nag, surtout ci suñu réew mi, nekk taalibe bu mokk lool te fekk amul sëriñ, loolu am na. Waaye yenn saa yi tamit nit nekk taalibe, nit nekk sëriñ waaye du am taalibe. Alhamdulilah, ñun ay taalibe lañu te am na sëriñ. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci waxam. Dégg naa mu wax ni fa firru ilallahi Inni lakum minhu nazirun mubin. Wax ji yëpp, waxtaan yëpp lii rek la. Noppi naa waxtaan sax, xadiis yi ma sa wax wàcc yëpp lii lañ doon jàng. Aaya alquran yëpp, téere yi ma sa wàcc ci asamaan yëpp, liñ doon jàngale lenn kese la, mooy fa firru ilallah, point. Amul benn téere bu ma sa ñëw ci kaw suuf wala Yàlla yabal benn yonent wala Yàlla wàcce fi benn wali wala xalifa, lu may xalifa ba mission delloo nit ñi ci Yàlla. Alquran yëpp fa firru ilallahi labal na ko lépp, mi ngi lat ci biir fa firru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Yàlla moo waxal boppam ne mbindaa fon yi woowu leen ci kenn lu mooy ci boppam. Loolu la wax. Li ñuy def yëpp, activité yi ñuy def ci l'islam yëpp, munaasabaat yi ñuy dem yëpp, dara waralu ko lu mooy rek nit ñi dellu ci Yàlla. Fa firru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Problème bi nag fi mu ne mooy dellu ci Yàlla ji lu mu doon. Dellu ci Yàlla ay xëy bu am na ñu ko taxawee, duñ ci am njëriñ. Dellu ci Yàllaay dëggantaan bi am na, waaye lu jafe la, dafa jafe. Dellu ci Yàllaay xëy loolu Yàlla du ci fay nit. Xam nga Sang Njaay dafiy jàngale ne sharia Yàlla du ci fay nit, loi la buñ tëral, boo ko defee mucc, boo ko deful ñu teg la ay daan, kenn du la ci fay dara, wala boog lañ la cay fay mooy mucc gën ci mucc. Gis nga Yàlla gëm, billaahi gëm Yàlla amul fay. Yàlla Yàlla rek laa wax nii, gëm Yàlla amul fay. L'islam kenn mënu cee dugg ci laa ilaaha illallaah yam fa, wax laa ilaaha illallaah yam fa, doo dugg ci l'islam ñu nangu. Faaw nga yegg ci Muhammadu Rasulullah force, sinon baax la woo. Yàlla mi nga gëm noonu, yéeféer yi gëm nañ ko. Yàlla bi nga gëm budul nit di taxaw nekk nit di lekk tey naan, Yàlla boobu yéeféer yi gëm nañ ko. Moo tax ci l'islam boo nee laa ilaaha illallaah yem fa, boo waxul Muhammadu Rasulullah bokk goo ci l'islam, kenn adhéré gu la, parce que fi ñuy fayee nga yeggugut. Te boo waxee laa ilaaha illallaah bokkoo. Moo tax bàyyi nes jàngale ne majzoob bi ak mahjoob bi passé wuñ laa ilaaha illallaah dara bu dul Yàlla. Mahjoob bi yeggu fa far ba fay passé, majzoob bi passé wu ko. Baax la wuñ, bàyyi na ne bokkuñu man parce que baax la wuñ. Moo tax fii fay moo fi amul. Yàlla du fayee fii, gëm Yàlla, Yàlla du ci fay nit. Loolu yéeféer yi gëm nañ ko. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Yéeféer yi ñoo la gën a xam ne Yàllaa ngi fi, Yàllaay xëy boobu ñu gëm loolu, gëm nañ ko. Gis nga Yàlla boobu, li tax nga xam ne Yàlla du fay, Yàlla boobu amul njëriñ. Yàlla boobu amul njëriñ. Waxuma Yàlla amul njëriñ de, Yàlla bi nga gëm noonu laa ne amul njëriñ. Gis nga kooku boo duggoon ci néeg di sàcc du la wax daal te man ko du am da ngay ñëw ci biir néeg bi di jël, du la wax daal. Moo tax saa ñaareel Yàlla boobu Yàlla robu la. Ni mel noonu, noo fekk néeg ba mel noonu la mel. Néeg boo fekk xam nga na néeg ba mel noonu la Yàlla ba mel, nu mu mel rek. Moo tax Yàlla boo ko bëggee am ci yegg ci moom ci ay jëmm ci ay yooyu noonu, Yàlla boobu da ngay jël lépp, couleur yëpp ngay boole muy moom, melo yëpp. Noo fekk néeg mel, noo fekk bërëb mel, boo bëggee xam ni Yàlla mel, xoolal na loola mel. Képp ku lay laaj ni Yàlla mel, wax ko ni nga mel. Yàlla mel yëpp la fekk. Ala kulli haal Yàlla boobu roboo la, du jëriñ dara. Lii jëriñ dara mooy kii nekk nit tey lekk tey naan, nekk nit comme nit ñi. Boobu nag mooy yomb ta gëm. Moo tax yeneen bi mu ne fa firu ilallah, bi mu waxee aaya bi, gaa yi dañ xëy xel yi day dem, mu xëccaat leen bañ ñëw, mu ne leen inni lakum minhu nazirun mubin, bu leen dem fenn nag, man mii ngeen di teel ngeen am Yàlla boobu. Moo tax ndeke inni lakum minhu nazirun mubin bi topp ci fa firu ilallah, moo tax bàyyi Ñas firee al firaaru ilallah mooy firaaru ila kaamil as. Ndeke looloo tax bàyyi Ñas firee ko loolu, inni lakum minhu nazirun mubin. Moo tax bàyyi Ñas wax ne ah daw dem ci Yàlla kat li muy tekki mooy daw dem ci ki mat ci jamono. Jamono yi nubu yonent Yàlla Muhammad moo ci mat. Mboolem yonent yi dañ leen a lem ci biir yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñëpp dañ leen majaasal ci biiram. Wa laysa ala Allahi bi mustankarin an yajma al alama, mooy alamu nubu yëpp lañ def ci kenn fii, waaye ci kenn mu yonent Yàlla Muhammad moom rek moo fa nekk. Waaye wa laysa ala Allahi bi mustankarin an yajma al alama.
Cheikh Tidiane. Waaye walaysa alallahi bi mustankari an yajma al alama fi waahid, ñu doon alamu xilaafa yi yëpp ñu lem ko ci kenn muy Seydina Muhammad. Ñu lem ko ci kenn muy Cheikh Ibrahim. Jëlal Cheikh Ibrahim bi yii jeexee rek yonent Yàlla Muhammad taxaw fële, yii yëpp soxaat ci biiram. Ala kulli xaal yonent boobu moom mooy njëriñ, moo tax laa ilaaha illallah ku ko wax yem fa, kenn du la fay ci lislaam dara. Gëm yàllaay xëy boobu kenn du la ci fay. Fi ñu lay fayee mooy boo gëmee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Diine lislaam yëpp laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yonent bi nag nit ñi jàngalee nañ du mu ne, waaye yegguñ ko man koo jàngale parce que yegguñ ci moom. Dañ doon jéem rek. Xam nga lu tax yonent bi Baay Ñas di jàngale jeex la laaj d'abord, te Baay Ñas nee na gars yi jeexuñ ci ca Yàlla lañ yem. Baago bi nee na waqad tatabbaatu kalaama famaa raaytu kalaama mi siwaa qadamin mooy ahadiyya. Foofu rek la gaa yi yem, jeexuñ ci yonent bi ba man koo jàngale. Yëgoo ne nitu Yàlla li ñu doon damoo du dara, tey du dara. Yonent Yàlla Muhammad boo matee ci Yàlla doo ko gis. Ku mat ci Yàlla du gis yonent bi. Waxuma nag ay gént, gént yonent Yàlla Muhammad bi yooyu loolu yëfi xaam la. Ay gis yonent bi nii, gis yonent bi, yonent bi di la jox ay tariq, loolu day dara, tey du dara. Moo tax Baay Ñas bi muy tàgg Cheikh Tidiane def ne kasurat ru'yaahu nabiyya saxiran. Xoolal, kasurat ru'yaahu nabiyya saxiran. Cheikh Tidiane bi mu nekkee xale ci la doon gis yonent bi di ko gént. Loolu yëpp xale la di, loolu yëpp xale la. Ku mat ci Yàlla doo gis yonent bi, doo ko gént, da nga koy dox, da nga koy doon, da ngay doon yonent Yàlla Muhammad. Nga naan yonent Yàlla Muhammad mooy sama nangam. Foofu ki yegg foofu lu mu wax ci yonent bi ci boppam la koy tibbee. Kooko xam yonent bi, kooko mën a wax yonent Yàlla Muhammad. Moo tax sëriñ dëgg day mën a wax ne maa yonent Yàlla Muhammad. Sëriñ bu la wax ne sëriñ laa te waxut ne maa yonent bi, teg ko. Ñun li ñuy xaar ci sëriñ mooy kii woote ne maa yonent. Sang bi kay loolu la xam, loolu njàngaleem daay ma. Li ñuy xaar ci sëriñ mooy ki ñemee wax ni man maay yonent bi. Ku mun nga wax ne maay yonent bi, teg ko ci suuf, kenn royloowu la ko, kenn topploowu la ko, toppal yonent Yàlla Muhammad. Loolu la Baay Ñas wax.
وإسلام عين اليوم عين محمد سراسر بهيكل
Gis nga kooku assumé na Cheikh Ibrahim. Yenn saa yi ngay gis ci wayam yi muy wax naan nan laa def ba taseeg soppe bi. Boobu dajeegul ak soppe bu mu la jaaxal taalibe baay bi. Bàyyi na seen saa yi mu naan nan laa def ba taseeg yonent bi, wa in azani luqiyat nabi. Xoolal bu fekkee taseeg yonent bi def maa jafe. Bay bàyyi daw bay bay jógee bis mi te yeggul naa sutu xilaaf. Foofu foo dégg bay yooyu foofu la ne. Yaa xam nag foo koy placé loolu li jënti ndax nubu wala wilaaya yaa xam. Waaye foo dégg bàyyi ñes naan fan laay jaar ba jàpp yokku yonent Yàlla Muhammad, xamal ne pays bee jógee bis mi te yeggul ami. Noonu la rek. Bés boo demee ba dégg gis ne Baay Ñas naan ay yonent Yàlla Muhammad xar kanam nga feeñu na ma.
Ba daal mu hayaaw.
Même loolu maqaama yi gaa yu mat yi ci Yàlla, ñi matu ci Yàlla ñoo naan yonent Yàlla Muhammad xar kanam nga wee feeñu na ma. Mooy ñi taxaw wala daal lii yem fa ba pare di seen beneen maqaama bu bees nag mun koo gëm. Zaahiral ko rek mu yem foofu. Waaye boo nekkee yonent dëgg da ngay assumé ne, da ngay assumé ne walim laa waay ni yow ma ay Muhammad ki am yonent dëgg. Ak tamit qad ahbabtuhu hatta araniya, man maa ko tax. Fii lay matee nag, fi nga doonee yonent bi foofu ngay matee, fi ngay gisee yonent bi ak fi nga naan kañ laa daje yonent bi def ay xalwa yëpp mata guloo. Boo matee dëgg da nga naan man maa yonent Yàlla Muhammad. Moo tax Baay Ñas benn waaye ñëw na ci moom na ko man na njëkk may ñëw ci yow, yëguloo ne ñu bëri war nañoo wuy xalifa Yàlla. Li leen teree dem wuy xalifa Yàlla mooy ay gént la leen Yàlla nattoo, gént yu kaw yu yéem yéeme. Dañuy tëdd guddi gént, buñ xëyee li gént ñu gis ñu def seen bopp dara. Dañuy tëdd guddi gis ay wali yu toog ak ay wali yu wala ñu toog ci keppaar yoo xam ne dañ leen di wax ci génn génn fii nit Yàlla yi rek ñoo fi daje, ñu toog ci keppaar boobu. Loolu nit ñi dañ koy gént njëkk ñuy wuy xalifa Yàlla. Ku ci dof nag looloo lay tënk, ku ci nekk kon loolu moo lay tënk ba doo dem ci yonent Yàlla Muhammad. Waa ji dafa ñëw ci Baye Niass ne ko man njëkk may ñëw ci yow dama doon gént yonent bi lu bëri. Baye Niass ne ko mu ne ah, waaye léegi gisatuma ko.
Baye Niass ne léegi doo ko gis, léegi doon nga ko moo tax gisal sa bopp rek léegi. Kon ala kulli haal, gis nga li jafe mooy gëm Yàlla bu nekk nit di lekk di naan, looloo jafe. Mais gëm Yàlla ay xëy bu loolu jafewul. Xale bu ndaw sax buy door juddu mun na koo gëm. Xale bu ndaw sax bu maseeragul, boo ko tuddalee Yàlla mu tudd Yàlla, boo ko laajee Yàlla mu wax la mu ngi ci kaw. Loolu yëfi xale la. Moo tax Seydina Ali bi mu fi feeñee, Seydina Ali fii la toog nekk di nit, nekk ci biir géew nit ñi naan nit ñi ana mubarriqul barq. Kooku wala wax ji de, gis nga Yàlla bii melax loo melax yii, Yàlla mi tawloo taw yii, Yàlla mi xiinloo xiin yi, di dënn loo dënnu yi, nit la mi ngi ci biir nit daf laa réer rek.
مبرق البرق مرعد الرهود وممطر المصون ومنقاص البرية.
Seydina Ali daa toog ci biir nit ñi naan leen ana mubarriqul barq, melax yii ngay gis man mii ngeen di xeeb maa koy melaxoo. Ay koo koy kan? Moo tax dafa jeex ci Yàlla rek, Yàlla ak jàmm du ñaar. Loolu sang bi jàngale na ko ba tey. Baye Niass nee na Yàlla ak jaam bi di daali, waaye laa yaftariqaan. Da nga naan Yàlla ni jaam bi, waaye doo leen taqale de. Du masa am ci àddina nga ne Yàllaa nga ne taxaw, jaam baa nga ne taxaw, loolu du xaar mënut a ne. Nga ne ñu détaché wu rek, nga ne Yàllaa nga ne taxaw waaye jaam baa nga ne, du masa am ci àddina. Loolu mbindeef mënu koo saxal ci lislaam, du ibaad, du kenn, kenn mënut a saxal Yàllaa nga ne jaam baa nga ne, amul. Li nga mën a wax rek kay mooy jaam baa nga ne le, Yàlla réer la ci biir jaam bi nag, nga ne jaam bi du Yàlla. Jaam bi bu dul Yàlla it doo ko tàqalee Yàlla tàqale. Kon doo ñu mën a wane Yàlla wan ñu jaam. Boo ñu wanee Yàlla jaam bi réer, boo ñu wanee jaam bi Yàlla réer. Léegi nag am Yàlla ak jaam bi kon nuñ mel? Jaam boobu nit lay doon, nit lay doon, nit di nelaw di yeew, yenn saa sax mu jàmbat dëkk bu dëgër. Nit lay doon comme yow, toog ak yow te fekk billahi wa rabbil kaaba, dënn yi dënnu fee moo koy def, dënn yi lay yéem nii moom moo ko def. Mu ne ana mu bari bul barke, maanaam man maay melax boo melax waaw moo ne idoor roxoo di même dënn yi man maa leen di yëngal ñuy dënn. Waaw moom tërul musu taw yi man maa leen di wàcce. Kooku la nit ñi gëm. Dafa bëgg wax nit ñi ne ki ngeen di gëm ne nit la, loolu la Seydina Ali bëgg wax. Nit ñi gëm nañ Yàllaay taw, loolu yëpp gëm nañ ko, mais Yàlla biñ jël noonu du loolu, nit ki toog la, loolu mooy wax ji. Kon dëgg-dëgg gëm Yàllaay xëy ku ne man na ko, Yàlla du ci fay mbindeef. Fi ñuy fayee mooy fi nit ki toog nii nga man koo nangul xalifa Yàllaam gi, nangu ne kii mooy Yàlla ji. Waaw, foofu looloo jafe. Lu ñëpp man luñ la ci nawe tari Fatiha duñ ñu naw kenn, ñëpp man nañu, xale yëpp a ko man. Lu ñëpp man duñ la ci naw. Fi ñu lay fayee mooy def loo xam ne kenn mënu ko, te loolu mooy gëm xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla boobu nag ki lay jokkaleeg moom ba nga mën a xam Yàlla mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu ne moo tax mu ne fa waslu habibillahi yurfa bi wasli. Fii nag moom Baay Ñas habibillahi bi muy wax fu mu ne. Saa yaay day wax ne pays bi amul tànki gannaaw nii nag, pays bi du def nii. Yàlla tëjël li la, yonent tëjël li, Cheikh Tidiane tëjël li, Baay taxaw war a tëjël li, fu muy tëjël li nii wala nii. Ndax nii la nag Baay Ñas naan ku la naan bu ma lay jokkaleeg yonent Yàlla maam booy jokkoo ma di jokk yonent bi fooy xalaat. Mu ne fa waslu habibillahi, jokkoo yonent bii, kii nii yonent bi le yurfa bi wasli la. Loolu dañ koy amee di jokkoo ak man. Da ngay ñëw ci man jaar ci fanaa aat yi ba noppi ba fanaa aat yi jeex, boo paree nag mu door a jokkoo ak yonent Yàlla Muhammad. Baay Ñas jokkale naa ak yonent bi ci xadratu baqa, te moom mooy yonent bi nag naa sut la. Yaa xam ne bu dee turi moo la ci dérange, ñu ne turi dérange wuñ ci. Ala kulli haal, Baay Ñas moomu di jokkale ci yonent bi pour nit ñi taxe, ku jokkoo ci yonent bi doo taxe. Baay Ñas moomu moo aye ci période am lañ ne muy Taïba Ñaseen, Taïba Ñaseen. Période boobu lañ toll tamit fi mu toll nii, aarif yëpp, nit Yàlla yëpp, seen xel yi, seen yitte yi, seen xol yi, li ci ne mooy armal dem Taïba Ñaseen. Ngir lan? Ngir taataani fa leer ga fa wàccoon, te leer ga jógee woon ci Yàlla wala leer ga jógee woon ci pay Yàlla bi njëkk faa feeñee, ñu ñëpp loolu lañ armal dem ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahim.
هاج في القلب كل شيء من دفيع مولد الشيخ عند طيب يسير.
Baye Niass li nga xam ne li ñëpp échec woon, Baye Niass moo ci échec gut. Baye lay wax, Baye Niass nee na Ñi ko jiitu ñëpp dañooy échec ci benn mbir, moom moo koy defar, moom moo koy réussir. Nit ñëpp liñ bëggoon mooy yeggale nit ñi ci Yàlla. Nit ñëpp liñ bëggoon mooy rendil nit ñi seen wujud yi, waaye kenn mënu ko. Waaye soo bind yaa ko way léegi ne wa bii yur faw jawrul azim. Billahi loolu lay teg. Li muy nekk mooy ci man mii bàyyi yur faul jawrul azim, ci man la ñuy dindee ndëngte bu mag ji. Ceddo gi ci man lay dañe. Gaa yi fi jaaroon yu baax lañ, def nañ seen effort, jéem nañ, mais dañu réussite am ci man lay dañe. Bàyyi ne wa innahu li am ba am mooy bi fay bi ci sama fay yanaalu diinu la drapeau bi, yanaalu diinu la diine damee raf aliwaay drapeau bi ci ca kaw. Drapeau l'islam pour nit ñi l'islam jaral leen ci bàyyi njëkk bàyyi gaa yi trace bi leen gis, mais gis na affaire. Moo tax mu tëjee ko dafa benn waaye muus bu yeew bu amoon ay doom. Ci biir doom yi am na ci doom yi koo xamante ne reconnaître ko pour mu war a doon ëllëg. Paa bi muus ba dee, xëy na teel naa xam loolu, mu jël doom yëpp tuddee leen Abdallah, ñetti doom yëpp. Doom bi ne ko Abdullah, kii Abdullah, kii Abdullah. Ba mu demee ba muy génn àddina, muy bind testament, mu bind Abdullahi yarisu, Abdullahi laa yarisu, Abdullahi yarisu. Mu ne Ablaye bii dana doon Ablaye rek la, Ablaye dana doon, Ablaye du doon, Ablaye dana doon, ñetti Ablaye. Biñ ne ba paa bi gaañu, ñu war a doon alal ji, ñu génnee testament bi xool, ñu ne ah, Abdullahi yarisu, kii Ablaye la tudd, Ablaye laa yarisu, kii Ablaye la tudd, Ablaye yarisu, kii Ablaye la tudd. Problème am, kan moo ciy kii doon léegi? Ñu tegtal leen benn waay bu yeewu bu war a dem, ñu war faa dem pour kooku lijjanti leen affaire bi, nan la ñuy defee ba doon, nan la ñuy lijjanti affaire bi, kan moo warta doon ci gars yi. Bi ñuy dem ci yoon wi, Yàlla nag la ñu tase benn naar bu réer la gëlëm. Ne ñun de, man de damaa réer la gëlëm. Kenn ci ñoom toog na, xanaa genn gi daa dagg? Mu ne ko wallaay genn gi daa dagg gi. Mu ne ko boobu laay wër de, borom genn bu dagg boobu. Mu ne waaw. Waa ji ne ko gisuma ko nag. Keneen ki ne ko xanaa gëlëm bi daf laa rëcc, nekkul bu dem witti rek war a ñëwaat de, daf la rëcc di daw. Mu ne ko wallaay daf maa rëcc. Mu ne ko man it gisuma ko de. Keneen ki ne ko xanaa gëlëm gi moom benn bët la am? Mu ne ko wallaay benn bët la am. Mu ne ko gëlëm gu man gisuma ko. Waa ji ne ko du ngeen ci génne noonu, yéen samay meloy gëlëm ngeen wax, kon yéen gis ngeen gëlëm, faaw ngeen wan ma gëlëm gi, parce que melo yi nekk ci gëlëm gi yëpp wax ngeen. Mu jàpp gaa yi ne leen dama leen yóbbu ci yoon. Gaa yi ne même ñun ci yoon boobu nga jëm fa lañ jëm, ñun dañoo war a dem ñu àtte ni ñu ne dañoo yor suñu kaaw bopp. Abdoulaye Yaris, Abdoulaye laa Yaris, Abdoulaye Yaris, boobu moom la ñuy lijjanti muy demee. Xissa bi gudd na, waaye li ma bëgg wax mooy bi mu demee ba ca waaja, buur bi daf leen taxawloo ne leen yéen ñii lan mooy seen lu ngeen wax ci gëlëm bi? Ñu ne man de wax naa ne gëlëm bi ndax dafa patt. Mu ne ma waaw, gëlëm bi dafa patt. Ma ne gisuma. Mu ne lu tax nga ne gisoo? Mu ne damaa gis ne bu ñëwee ci garab benn côté lay lekk bàyyi beneen. Ma gis ne bu gisoo ñaari côté yëpp dana ci lekk. Loolu daal moo tax ma jàpp ne dafa gumb. Kon nag man gisuma gëlëm, fi mu jaar laa gis. Mu ne keneen ki yow nag? Mu ne ko man de dama ne geen gi daa dagg, parce que damay gis ne gëlëm fu bu neferee ba pare, bu geen ko guddoon dana laal nefere yi, nefere yi tas, te fi mu jaar maa ngi gis nefere yi tasu. Moo tax ma ne xanaa kon geen nga daa dagg. Kon melo ba laa xam rek, waaye man gisuma gëlëm, nefere yi fi mu jaar trace bi laa gis, mais gisuma gëlëm. Keneen ki wax ne man boo gisee ma ne ndax dafa daw, dafa la rëcc di daw, mooy bu lekkee fii balaa lekkaat day daw ba Grand Yoff door a lekkaat ci beneen garab, dana lekk ci garab bi, du lekk garab yëpp da leen tëb. Loolu gëlëm buy daw borom moo koy def, day dem ba Grand Yoff lekkaat. Man li tax moo wax ne ndax dafa rëcc mooy que ne fi muy lekkee ak fi muy lekkee waatee dafa sori. Waa ji ne ko waaw, looloo tax. Mu ne looloo tax. Xaadi bi ne ko baxal ñii, ñii gisuñ sa gëlëm bi, taraasu gëlëm bi lañ gis. Nitu Yàlla yi gisuñ Yàlla. Baye Niass moo gis Yàlla, man cee yeggale nit. Gisuñ Yàlla, trace bi lañ gis, topp sharia, topp tariqa, topp xaq. Loolu rek laa bëgg wax ci sa yëpp. Moo tax bàyyi ne ci man la jawru bi di dañe ci man ba bi yu faw jawru lazim way no bi fay di yanaalu diinu rafa liwaay drapeau l'islam yi cet gi nekk fii, shirk bi fi ne, li koy dindi mooy man. Nit Yàlla yi mënuñoo yeggale ci Yàlla. Jël nañ trace bi waaye mënuñoo yeggale ci Yàlla. Baye Niass moomu di yeggale ci Yàlla, moom la ñuy waajal bisam Taïba Niassène, incha Allah. Yàggu dara, du yàgg dara. Xëy na le 6, le 6 la ci weeru tubaab, waaye weer wi ñu ne teel am 3 fan, xëy na 15 fan amul juróom, incha Allah. Ñu demati Taïba, ñu sànni bi dafa ci fa mani nag Moom lii ma ne nag mooy fu ne magasin la ci moom, fu ne magasin la ci moom. Li ci yéeme nag mooy buñ demee tay ba ñibbisi incha Allah ñu xarmalaat dem Caaxo. Aarif yi xam ngeen ni aarif bu tey yi xam ngeen ni lii rafet na ci pays Yàlla. Buñ demee tay ba jógee tay ba ñëwaat dem Caaxo, barke Rasulullah rafet na ci pays Yàlla. Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah dong la. Ñun nit ñi ni ñuy bëggee buñ tuddee yonent Yàlla Muhammad, nit ñi ni ñuy bëggee buñ tuddee yonent bi teg ci Cheikh Tidiane, nit ñi ni ñuy bëggee buñ tuddee Cheikh Tidiane teg ci Baay, noonu la ñuy bëggee buñ tuddee ñii ñëpp danañ tudd Mawlaay Sang Barham.
Allahu akbar.
Buñ jugee tey rek dem Caaxo, lépp nag égal Baay Ñas, dara génn ci Baay. Ala kulli xaalin kon ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, ñu ngi gàttal kàddu yemale ko fi. Lépp lu ci jub mbaaxu Mawlaay Sang Barhaamu la, lépp lu mel ne leen ñun ñoo doy di waa daawana alhamdulillah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di amati dëgg-dëgg teewaay bi fii ci magasin rek xam nga ne rafet na. Kenn ku nekk ci ñoom jógee ba nga jógee fa nga jógee, te ba nga fay jógee sa xibla yi yëpp mooy benn xadar la daj moo ñëw magasin. Loolu àlla ila lay tasir umur lay firi. Bi ñëwee magasin yi tamit amul ñu fay def loolu, dañ fa julli wax julli timis. Loolu tamit yàgg naa waxtaane amal nga njàng ci Yàlla subhanahu wa taala. Gannaaw loolu ñu def ko sifa Cheikh Tidiane yi. Biñ paree foofu tamit dina az zikrullahi, alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Gannaaw zikr bi nag ñu def usaay bi am ndahi kullu xadim. Ñu waxtaan Yàlla subhanahu wa taala boo xam ne kenn ku nekk ci ñun sooy ñëwee sa xol dina am lu mu yóbbaale, yóbbaale boo xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne képp ko yomb yóbbu ma xam ak ba da ngay taxe. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci sikarkat yi d'abord, sikarkat yi d'abord. Ndax nag bu fàtte mukk ne Alxuraan day wax ne allazina amanu, gaa yi xam ne ñoo gëm Yàlla. Kon ku gëmul bokkoo te bàyyi nga ne ngëm Yàlla du mën a man mukk lu jëm jeex ci borom subhanahu wa taala. Kon ee yi jeex ci Yàlla wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. La tax seen xol lan dal lan la mooy zikr bi nga doon def. Alaa dama ne man Yàlla subhanahu wa taala bi zikrillah tatma'innul qulub. Sikar bi nga amee qalbin salim te xol bu dal mooy xol boo xam ne dafa ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ragal Yàlla nag baat bi mu ngi fi ba àgg na xamee xam ragal Yàlla. Yàlla du golo bu ñuy daw, du mbaam bu ñuy daw, du fas bu ñuy daw, du miir bu war daw ñu koy daw, du jaan jóg ne bëri ñu koy daw. Non non, daw Yàlla mooy lan? Mooy nga daw làqu ci koo xam ne Yàlla méngoo na ko, méngoo na Yàlla. Loo ko def lu loolu, billaahi du loolu. Boo ne ragal Yàlla mooy julli, am na ko julli mu nga safar. Boo ne mooy koor, am na ko woor mu ngay safar. Boo ne ko da nga dem Makka, am na ko dem Makka ma nga safar. Loo ko mën a wooteel, am na ku am te ma nga safar. Lenn rek moo tax mu nekk dëgg, may nga làqu ci gannaaw koo xam ne Yàlla rus na ko mus Yàlla. Bàyyi moo ko lim ci benn parole ci benn xaj ak borom kër gi. Mais da nga dugg ci biir kër gi, xaj bi ne la xaw mu ne bu ragal xaj ba daw de, boo ko ragalee daw jëm fii la xaj moom moo tax day jàpp. Soo bëggee mucc xaj nooy def? Làqul borom xaj. Làqul nag xam nga mooy lan? Kii mooy borom tawhiid bi. Feeñoo ci moom doo mucc ay xaj bi. Xaj Yàlla mooy kan? Yàlla mu luy xajam seytaan ma xajam subhanahu wa taala. Seytaan boobu ne kenn ku nekk ci mi nga xam ne yow fees na dal sa deret ñu fees sa yaram bi, noonu la sa feesee ci yaram.
Waaye nag li koy xëcc muucu ko ba mu set mooy kalimatu laa ilaaha illa wax na xam-xam. Soo ko waxee rek daf koy muucu ba mu set, sànni ko ci xàll ba. Boo ne Muhammadu Rasulullah nag, Yàlla na ko. Kon laa ilaaha illa égal li muy jàngal mooy Muhammad Rasulullah. Wax naa ma ne arab buy wax ne dégg ma arab, merci, waaye xam naa ne arab bu ne jaa dikk na tanakkur tanakara maxruuf. Léegi nag bu ne jaa dikk na kese nag, kan moo dikk xam kuy kan la. Waaye jaa dikk ñoom ñu ko dikk mu ne Omar ñaan lii mooy jaa bi mooy laa ilaaha illa que dikk mooy Muhammad mooy Omar ñaan. Kon laa ilaaha égal Muhammad Rasulullah.
Dëgg la, dëgg la, wallaahi.
Laa ilaaha illa égal Muhammad Rasulullah.
Wallaahi, wallaahi.
Matal loo am tawhid te am Muhammad Rasulullah amoo tawhid. La preuve, bàyyi moo ko bind. Ñi jeex tàkk ci Yàlla te xam yonent bi, Baay Ñas moo ne egguñ ci Yàlla. Bàyyi moo ko bind. Wa kullun yad'uuna bisaana layla. Bàyyi ma ne wa layla laa tuxlu bisaa. Bàyyi ne wa kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtadan bi amad xayru naasi xayrul bahaay. Kon gaa ñi, tawhiid mu ngi ci taw. Bàyyi dafa wax ñaari wax yoo xam ne sax ma koy leeral yu yéeme la, te ñaari wax yëpp benn bi Yàlla ko moom, benn yóntu moo ko te benn wax daf ne raaytu rasulillahi déedéet rasulu muhaymin bi ala jahri wa najwa. Kooku Yàlla bàyyi na Yàlla. Beneen mooy bàyyi ñëwaat ne déet nu waxiidu mawlaana bi Ahmad numinu wa bi rusli wala kii al muhaymin. Kon li sa war a wax laa bëgg jàngale. Yàlla ma sa ba di xëybu du Yàlla baxu bi xurbin baxu la may wax ma sori Yàlla, waaye trop jege ma ko moo tax mu sori. Waxte tam tax bàyyi ma taru feeñ, taru nëb ma ko feeñal. Kon taru feeñ moo tax mu nëb Yàlla, taru feeñ moo tax mu nëbb, taru sori jege moo tax mu sori, wala soriwul nëbbu. Loolu la bàyyi bu wax soriwul nëbbuwul. Yàlla ko ci Alxuraan. Yàlla ma yónni am sax suma gàlla yi adama ne inni gharibun, waaye ma xëy yow Yàlla ah Ali jag inni gharibun ujibu da'wata daa'i iza da'an. Gaa ñi ñu sant Yàlla baax. Ma joxe benn parabole mi yàgg naa ko joxe ci Baye Niass di jàngale Yàlla mu jege mi, di jàngale Yàlla mu jege mi ak Yàlla mu sori mi, di ko tàggal ci xam-xam. Ñu ne Baye moo wax fii ne Yàlla ci moom ji du buusi. Yàlla laysa qurban musayyirun ayna wa kayfa wa zaman amri ay isla. Yàlla bii mooy Yàlla boobu. Waaye nag waaye nee na Yàlla bu ñu ko bëgg a fekk am na barab. Wala rabbil alamin bi daari wa shiyaa ala wana wa rabbuka am na ñaari ma xam ne ko ne bokkuñu. Beneen bi bàyyi sa neen am na benn taalib bu doon tarbiya, ñaar taalib doon tarbiya ci benn sëriñ bi amee fàttu, kenn ka dem toog ñëwatul. Sëriñ bi diw ana diw, man ma ci man boo demee maa koy laaj. Waaye dem sa taalibe ne ko sëriñ bi ne moo laaj dimbale, mu ne ko demal ne ko lu ma fi wuti Yàlla ko dul am naa ko bu ma fi wuti. Mu ñëw sëriñ wax ko sëriñ bi ne ko demal nga ne ko Yàlla mi gis noonu, mu ne ko nga junni par jour gis na benn par bokku gën. Kon Yàlla mu jege bi gis ko moo gën. Yàlla rëboo mii du la xamal xaqaayiq, du la xamal nisab, du la xamal asma masaayir non, adara non, awalim non, ba mu jeex non. Yàlla mu jege mii nag ba ñu ma xamal lépp moom xamul ne bépp waxtu tam tamit soor man taxaw ma ne kon nag tara ana asal xam nga xëy la tara xalaat gisoon ma tara ana asal xëy xëy ilayna ana asal abda ana asal hibba ma jox ko xëy ilayna waaye nag wa qalbul wara wa zaatu fiihi tajallat fa zaahiroo nag nit ba wax Yàlla mu nekk Yàlla. Gis nga bu ne zaahir rek nit taxaw na. Bu ne az-zaahiru nag nit taxaw na. Ñaar yi bokk na de. Bu ne zahir nit taxaw na, bu ne az-zahiru nit taxaw na, bokkuñ maqaam. Zahir mooy lu feeñ rek, zahir la mooy lii da ko oyofal mu zahir mooy lu lii liggéey. Az-zahiru nag dafa am liif la moom rek la feeñ.
Moom kat kopp moom ne moom toll borom subhanahu wa taala. Kon zaahiru ak zaahiru maqaam ñu ngi leen ndekkee lu baax ak une fois di wax ne dëgg la la may waxoon dëgg mooy dëgg. Ba ma ay suman am sa di ko la saawiyan wa jiitu ala ndaxa dammaha raw loolu lay wax. Bàyyi ma ne fa man lii tey fu xewle mooy tey ba ma tey ba ñu seen tey ba ñu seen la ñuy baax baax. Bàyyi ne fa man lii bil imaami bi taybata bi naqa. Waaw gars yi tey ba pare naqa, tey ba naqa. Kon ci biir tamit am na naqa foofu mooy lan maqari rasul gaa huwa ñu ne ko lan mu ne maradi amina laay markis Ahmad benn dafa islam ahla afxam islam moom ngeen dem koy bi foofu la nekk. Kon islam bu ndaw fu mu nekk. Kon Mamadou Saxiir mooy islam mu ndaw, Mamadou Kabir mooy islam mu ngeen te loolu ba tey mu ngi. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di wax ne Baye Niass waxam bi rafet na. Ziliki ilul anbiyaaw yaraaka abban wa arham. Way boobu keroog ajuma koy seet di sax gaa yi jox ma yooyu yëpp ma ne jox ma mu tëb waaye ki fekk waa sama xel dafa am benn way bu jël moo tax. Waaye ñu ngi sant Yàlla baax di wax ne yonent Yàlla Muhammad gis ko mooy gis Yàlla, réere ko mooy réere Yàlla, xam ko mooy xam Yàlla, réere ko mooy réere Yàlla subhaanahu wa taala, am ko mooy am Yàlla, ñàkk mooy ñàkk Yàlla.
أحب إلى الحق
عين محمد أفضل منه إليه مدانيا.
Way bi comme neex nga fi ko noonu neexee waaye uhibu ila xaq la wax. Man daal bëgg na Yàlla dëgg ji bàyyi kay mu ne ayni Muhammad afadu min ilayhi mudaaniya subhaana rabbi subhaana rabbi fawqa hadra kursi. Yàlla mooy ci kaw taxaw hadra kursi boobu nag hadra kursi may mën ko kafa muy daa war ngeen hadra kursi daf mooy malakut ka fa toog nag kooku mooy dem sax hadra kursi ina mahwi la siwaha kon dem na xas Dubai moo tax bàyyi moo tax mu ne suma nuuti yaa xamul xamul yaa xamul xamul parce que ani kon ñu ngi sant Yàlla baax ak une fois di wax ne xadra bii xadra sant Yàlla la, xadra bii xadra xam Yàlla la, xadra bii xadra mbëggeel la. Tey ba nag ñëw na gaa yi tey ba bi tiibi yow min xam naa bi tey ba din ala lakk na sall lépp nag lu réer tey ba lay feeñee bu ma rek ma xëy tey ba bi xasul bi xasil te taqa. Kon tey ba seen ñëw na gaa yi préparé na ñëpp xëy na ñu ñëpp a préparé au yi Cheikh de la Ibrahima bàyyi fu mu juddoo mooy tey ba fa màggee mooy Kossy, fa màggatee mooy màggatee mooy Medina Baye fam daloon nag xëy bu nag ah loolu affaire la de. Kon bàyyi mooy bàyyi mu woon asal ci dugg doon axoo tango bàyyi jur ci laaxoon bi mooy tey ba seen maa ngi ci jabaroot mooy kër Cheikh Tidiane, maa ngi tey ci malakoot mooy benn Cheikh Ibrahima dugg naa sama kër gaay isa sarafal waaroon bakkitu bi ahyaan ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ñu ngi sant Yàlla baax Baye Niass radiyallahu anhu maay borom maqaama bi moom lañ gëm. Waaye nag ñun bàyyi ñu ko seen wax kenn xam bàyyi ñun duñu wax loolu, yooyu wax dara bàyyi kenn xam sëru ndax Yàlla koy xam. Bàyyi nag xanaa mën topp Yàlla, wax dëgg Yàlla nag yonent sax da koy xam, xanaa bàyyi mën topp yonent bi parce que moo ne bàkkoo bàyyi mu ne fa tabaxal bu xiibul mu taxaw fii rek. Man bàyyi dañ ma mooñaale, dañ ma mooñ rek ma nekk ci boppam tamit uhibbul Mustafa rek incha Allah li leen war. Léegi ma koy isaara wala léegi su ma koy feeñal, su ma koy feeñal nag damay wax ne bàyyi yonent may nangam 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 léegi isaara kon ci ay ko yu bëri. Rasulun minal mawla isaara la, ah rasulun sama isaara la. Waaye su ma koy dëgg nag lu ñuy wax wala la waxee ni yow ma ay ni ma léegi tam isaara moo koy jël bàyyee ko Mustafa Jaaj sama.